Sëriñ bi, maa ngi yëkkati nuyoo ak ziar bu ma tibbee ci sama biir xol, jëmee ko ci sa jëmm ju tedd ji. Nuyoo yooyu ak ziar yooyu ànd ak cant ak ngërëm lu doy, ngërëm loo xam ni ak cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Loolu nag li ko waral, sëriñ bi, mooy sa taxawaay bu rafet ba nga am ci biir réew mi ak lépp lu soxal réew mi. Mu ñëw nag tey ànd ak délégation bi, ànd ak sama soxna ak délégation bi, ñu ñëw ndokkale si la ci bés bu màgg bi di bésu Xadimul Rasul, di bésu lislaam, di bésu yoon wi, di bésu Sénégal yëpp ak àdduna bi yëpp. Ma ñëwaat santati la bu baax, na la jërëjëfati, ndax sama xol sedd na lool, sama xelit yokku na dal bu baax ginnaaw kàddu yu am solo yi nga yëkkati keroog jëmee ko sama jëmm ji, keroog ba ngay fàttali taalibe yi ak jullit yi bésu Maam Borom Tuuba bi ñu dëgmal ak a waajal. Kàddu yooyu lu rëy la ci man, sëriñ bi. Maa ngi la koy sante bu baax, ndax xam naa yaa ma téyel sa bopp ci say loxo bopp ci tedd yi, bëggal ma sa bopp ngir Yàlla ak Sëñ Tuuba. Kon jërëjëfati ci lépp. Ba loolu tax na faw ma taxawaat yokkoon ci taxaw bi ma taxaw sa wet ngir jàppale la ci liggéey bu mag bii ngay liggéeyal Sëñ Tuuba ci dëkk bu tedd bi ak ci yoon wi yépp. Taxaw sa wet ngir jàppale la ci naal yooyu, te bi ñu ci gën a ràññee te xam ne bokk na ci li gën a nekk sa xol mooy daara ju mag ji di daara ju kawe ji te université Cheikh Al Khadim. Ñu fas yéene it nekk sa wet ci boor boobu, ndax liggéey boobu bu sottee dana bëri njëriñ lool l'islam bi, bëri njëriñ Sénégal ak Afrique yëpp. Kon loolu it na jàppal ni gouvernement bi dana nekk sa wet ci lépp loo xam ne ginnaaw ba nga sumba liggéey bi def ci lu rëy liñ ci def, lépp loo xam ne ci sunu wet la danañ ko mottali bu ci Yàlla andee. Maa ngi lay santaat, sëriñ bi, ndax bés yi ñu génn ci waxtaan bi ak ba mbas mi duggee ci réew mi, yaa njëkk a jóg wane yoon, yëkkati alal ju takku dugal ko ci mbirum paj mi, wane yoon, joxe ndigal. Kon yaakaar naa ne li ñuy wax takkal sa masque ngir jëfe ndigalu sëriñ bi lu am njëriñ la ci réew mi, te yaakaar naa ne bu ko taalibe yëpp jëfee dinañu am màggal bu am solo, ndax ren ku ne xam na àdduna bi ni mu doxee, waaye am nañu yaakaar ak yàqin ne lépp dina jàll ci jàmm ak salaam. Kon maa ngi ñaan rek ne ñëpp jëfee ndigal loolee. Ginnaaw loolu nag, xanaa fàttaliwaat rek sumb yi nga xam ne tam yëkkati woon naa ko ci dëkk bu tedd bi. Bokk na ci lii di ay yoon, rawatina benn bi jëm jóge Mbàkke jëm Kayel ba Touba Mboul. Loolu Yàlla def na lépp sotti na, dañu xaar rek taw bi jeex, nawet bi jeex, ñu tàmbali liggéey boobu. Ci wàllu wér-gu-yaram it, xam nga ne hôpital Matlaboul Fawzeyni liggéey bi sotti na, 6 milliard ak 700 million lañ ci def, tax na mu nekk tey hôpital bu bees tax. Waaye nag bi gën a rëy bokk tey ci hôpitaux yi gën a xarañ ci biir Sénégal mooy bu mag bi ñuy defaral. Incha Allah fii ak 6 weer, mois de mars la ñu gàttandu ñu inauguré ko. Boo joxee tur bi ñu si war a def, dana jël décret bi ci war ñu créé hôpital bu mag boobu ci Touba. Te xam ne bu paree hôpital de niveau 3 la ci Sénégal, mooy hôpital yi ëpp mandarga. Kan kenn dootu war a mën a jóge Touba di wuti pajukaay feneen, Dakar wala feneen. 32 milliards lañ ci def ci suñuy koppar ci hôpital boobule. Ci wàllu ndox, yaakaar naa ni matuwaay yi ñu daan jël ci màggal jëlaat nañ ko, defaraat yenn ci ay château d'eau mu ni Ndamaatu, defaraat yenn ci ay forage, waaye nag surtout yokk, ndax dëkk bi ni muy màggee mooy laaj at mu ne faaw ñu yokk la ñu defoon. Ba tax na loolu it gouvernement bi mu si am nañu yàqin ne liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy tàmbali ci wàllu étude te ñu ñëwoon wan la suñu yéene, bu étude boobu paree danañu mën a ñëw waxtaan ak yow ci wàllu ndox mi, nan lañ ci amee solution boo xam ne dana nekk solution bu yaatu, bu yàgg, waaye surtout bu joxe ndox mu sell ci dëkk bu tedd bi la. Ci wàllu courant tam, yaakaar naa ni làmp yi gis ngeen ko ci dëkk bi, waaye Sénégal yépp la. Loolu it dinañ ko gën a yaatal bu ci Yàlla àndee. Du ma faral di wax lu bare ci réalisation, waaye dafay laaj léeg-léeg rek ñu fàttali ne taxawaay bi fi newoon démb tey la gën a dëgër, tey la gën a tar ci sa wet, te loolu kanam rek la jëm incha Allah. Kon loolu moo waraloon kàddu yi, moo tax damay yeesalaat suñu taalibe ci sa wet, yeesalaat it taxawaay bi ak taxawaayu gouvernement bi yëpp. Ginnaaw bu ma la sant bu baax a baax, sant njabootu Cheikh Ahmadou Bamba bi fi nekk yëpp, di beral nuyu sama xarit sëñ Abdou Fata, maa ngi koy tooñ léegi bi muy dugg, ak maanaam sëñ Isaaxa sa rak, ak nag di nuyu sëriñ Bassirou Abdoul Khadr mi nga xam ne yaa ngi boole muy yor sa kaddu, moom it am liggéey bu rafet bu mu ci dox ak mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba bi teew fii. Ñoom ñëpp ci seen tur maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen andil nuyoo ak ziara réew mi ak ndokkalu Sénégal ci bés bu màgg bi ñu dëgmal. Di la sàkku ñaan, ñaanu réew mi, Yàlla def fi jàmm, yaatal fi jàmm. Suñu borom it mottali ñu nawet bi nga xam ne am nañ ci yaakaar te ñëpp muurloo ko, ma nga xam ne xéewal yi dana yaatu ci biir Sénégal ba ñu fàtte lépp lu doon ay jafe-jafe yu fi jotoon jaar. Kon nag yal na ko Yàlla def te boo si ñaanee ñu am si bu baax a baax yaakaar. Loolu moo doon kàddu ci lu gàtt rek yi ma bëggoon def, di joxaat nuyoo taalibe bi nga xam ne muy soxna Marème. Mu ngi wax si ndax doo jottali samay nuyoo.
Bëgg Poroxaan lool.
Waaw, mu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, maa ngi sant bu baax di gërëm, jërëjëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf, ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mboolem sumbul ak naal wu rëy yi mu am ci lislaam am ko ci yoon wi, suñu borom may ko kàttan ak wér ba lépp mu mottali ko ni mu ko bëggee ci barke Serigne Touba. Yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu cant ak i ngërëm jëme ko ci ganam gii di président de la République Macky Sall. Président, Serigne bi nee na ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, di nuyu itam sa soxna di soxna Marième Faye nga xam ne moom itam sëriñ bi xam ne yitteem ak taxawaayam ci moom ak jàppam ci lu yàgg ba tey. Xam naa dinaa ci dellu si ci kàddu yu ma yóbbante ci yow. Di nuyu mboolem délégation bi nga àndal bépp, te buñ la tuddee rek mu mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp, ndax bëgguma lim di fàtte, waaye ñëpp itam di ay jàmbaar ci biir kër gi, Di jàmbaar ci seen digg ak sëriñ bi, kenn desut, kenn ku ci ne la nga seq ak sëriñ bi rafet na bu baax a baax. Kon nag sëriñ bi wax na ne ñu ngi lay dalal jàmm fii ci Touba ci waajtaayu bis bu tedd bi ñu jub si, ngir nag sàmmoonteeg fi àdduna toll ak fi waxtu toll. Moo tax ku ne xam ne ne demeewul nam daa demee, ndax mënoo tere dara ba noppi wëlbati ko di ko woote waat, te xam ne ne xam na. Moo taxoon sëriñ bi yónnee ci kilifa yi nga xam ne ñëpp ay rakkam lañ, ñi ci des ñëpp di ay doomam, ñi ci des di ay taalibeem te mooy Cheikh Sëriñ Tuubaa yi. Xamal leen ne kat ni mu demee tax na moom bu fi toogee rek teewaale na fi njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Ñoom ñëpp itam ñu maase ci xam ne fépp fu sëriñ bi nekk wala ko agsi ci moom ku ne rek agsi nga ci ñoom ñëpp, donte ne kenn ku ci ne yónnee nga fa sa ndaw, te sëriñ bi itam xame na ko noonu, rafetlu na ko bu baax a baax. Kon ñu ci ñàkk mënta tudd rek mën a yóbbaale ñu ci des ñëpp, mooy sëriñ Isaaxa Mbakke mi nga xam ne mu ngi fi jotaay bi ak rakkam sëriñ Abdou Fatah Mbakke Cheikh Mamadou Fadil, mu yóbbaale mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew gépp, mu mën a yóbbaale ñëpp. Bis bii nag di bisu Sëriñ Tuubaa, xam ne moom moo la yëkkati ngir ànd ko ak sëriñ bi, mooy bis boo xam ne dafa rëy ci moom, ndax lépp lu ñu am rek ci lañ ko am. Ndax bis bi bu Sëriñ Tuubaa demutoon ci géej gi li mu ko waxee rek, kon ñëpp danañ tàbbi ci kéefar, lislaam far. Kon nag dafa jot lislaam tax ñu moom suñ bopp. Kon bis bii lépp lu ñu am ci lañ ko amee. Moo tax nag sëriñ bi fonk ko lool, xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon te daa ko jëfal boppam, lépp mu delloo ko ci Yàlla, wax ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla. Ba mu nekkee ca liggéeyam bu tedd ba ca nattu ya la ko tàmbalee yéene waxtaan, wax ne katabtu yawma sabti inda galwa baada jihaadi wa firaaqil balwa, alhamdulillahi allazi qad raada liya al-ida wa saaqa li axraada, fuztu ladaa galwa wa inda bafali bima bihi uniru kulla ma afali. Mooy ni màggal mel tey. Waxaat lay de nawaytu shukrahu ladaa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam. Wax na ko fu bëree bëri. Kon loolu mooy bis bi nga xam ne ci la suñu borom jeexal na tam yëpp, mboolem lu mu amee ci la ko amee. Kon nag Sëriñ Tuubaa ci jikko suñu borom defal te mu wéet ca, mooy la ko kenn ci benn commandant de cercle bu nekkoon Jurbel te ñu bari xam ko, mu tuddoon Antoine Leselve, ci 1918 benn rapport bu am solo bu mu bindoon ci Serigne Touba, wax ci wax ju am solo, wax ne la da Cheikh Ahmad Bamba qutwatun fitriya. Nee na Serigne Touba suñu borom defal na ko xuwa fitriya, mooy force boo xam ne kenn xamul fu mu jógee. Nee na itam topp gi ko nit ñi topp itam jéggi na dayoo ba kenn mënu ko misaal ci xel. Nee na jural na leen itam lépp lu ñu leen digal ñu def ko te duñ ko te duñ ci xalaat. Mu ne si Ahmad Bamba mi nag maa ngi seere ci moom ne ñi ñu jëkkoon di anbiya ak mursalin, li ñu màgg màgg ak li ñuy siiw siiw, bu ñu dellu siwaatoon dañuy ñaan Sëriñ Tuubaa ci jikko yi ko Yàlla defal. Nee na bokkoon na ci jikko yi rek mooy yéene ñëpp jàmm, xamewul ab soppe ak noonam. Loola waral Sëriñ Tuubaa bis bi nga xam ne ci lañ ko jël natt ko, mu jël ne jéggal naa sama noonu yëpp. Waaw, fawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu atfu. Ba noppi ñaanoon suñu borom itam ne ko bu ma tukkee ba ñibbisi, xéewal yoo ma fa jële yëpp Yàlla nga ko jële sotti ko ci mboolem sama askan muy Sénégal gépp, nga xam ne yemaloo ko ci ñu ko yaakaar, waaye képp kuy nekk Sénégal rek Sëriñ Tuubaa fàggoo wàlle woon ci biir ñaan ga. Mu wax ne lii aw sili lazi uridu wanfa'i biyal wara yaa mughniyan an misfa'i. Kon loolu mooy bis bi nga ñëw tey. Kon sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci sa digg ak moom, ndax loolu itam li ko waral suñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xaddis ba ne al abdu lam yaskur nii maa lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadihi. Jaam bi sant ma li fi sant ko jaarale xéewal gi ci moom. Kon nag nee na suñu borom mi dogal Moo leen boole jëkk ngay ne ci jataay bi, moom itam nekkagutoon ci jataay bi. Mu gis la am ci yow yaakaar, am ci yow ak cofeel, gis sa yar ak say teggin ak fonk gi nga ko fonk. Te bam la xamee ba léegi itam gisutoon lu mas a soppiku ci loola. Ba Yàlla def nag mu nekk jataayu Sëriñ Tuubaa. Bu mu nekkee jataayu Sëriñ Tuubaa bi itam nee na sa yaakaar dolli ko ci moom. Nee na kon nag mi ngi lay sant di la gërëm, di ko seere taalibe yëpp ni nga ko waxee woon ci bi muy woote màggal gi. Wax ma ci lam ñeen itam la ma lu ma ko sant rek li ma denc sama xol moo ko ëpp. Ma soñoon mu am jàmm, ma soñoon dara ci fitna du agsi ci moom. Loolu nag lépp lu ma ci man ci ñaan ak taxawu ko dinaa ko def. Kon nag nee na sag cant sa digg moom, ndax li ko waral itam nag ginnaaw bu cofee gi doxee seen diggante moom njabootu Sëriñ Tuubaa gi la am ak taalibe yi. Nee na waxtu wu ne ñu ngi lay yónni ci yow di la wax ay yitte yu jëm ci njaboot gi. Nee na bu soñoon nag ni muy doxalee sa digg moom mooy dalay may jàmm, du la wax jenn soxla, ndax bëgg nga mën a def sa liggéey. Kon lépp lu mu yëkkati teg la ko rek ci yitte njaboot gi la. Nee na loolu nag da koo sant bañ ndax moo ko fi bàyyi. Bu sañoon njabootam gi nekk ci seen ginnaaw ñëpp kenn du ci am dara fitna, kenn ku ci ne la nga bëgg itam lu mu ci mën dana ko def. Nee na kon nag cant gi la ci jiitu mooy lim lay sant ci njabootam gi lu ci ne nga def ca ba def ci lu mënut. Kon loola nee na faaw cant gi mu béyoo ko ba ñoom ñu ngi ko seqal ñu xam ko. Kon nag nee na mi ngi lay seere ne lam la waxoon rek Serigne Touba mi nga xam ne moom ngay jëfal na nga xam ne jëflante woo kenn ko dul moom. Moom mi ngay jëflanteel nag ne la wóor ne bu la fayee sa xol dana sedd, te li weesu itam xam nga ko ci. Kon nee na na sam xel dal te sa njort rafet, ndax dëkk bi kat yëg ne sumb yu rëy yi nga xam ne def nga ko fi am na ci yow ci lim, waaye am na ci sax yoo xam ne fàtte nga ko, lu mel ne trip 30 bi nga xam ne mat na 11 milliards ak assainissement bi nga xam ne ñu ngi koy def ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne teewlu ñu ko, waaye buñ toogoon di ko lim dana bari. Xëy na bu màggal yi jeexee ba ñuy leeral danañ ko gën a leeral, waaye sëñ bi lépp leer na ko, sant na ci, gërëm na ci. Kon noonu mi ngi lay ñaan ci Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom dolli la kàttan, dolli la wér, gën a leeral sam xel ba yéene ji nga xam ne am nga ko ci réew mi ak ni nga bëgg ànd ak moom liggéey Sëriñ Tuubaa bi suñu borom dimbali la